Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Di xare yi Seexu ànd ak Amari Ngoone, càppaacoli ga di xeexub Samba Sadio. Fi may tàmbalee mooy wax la dajab Seexu ak Amari Ngoone taalu bemba. La ko sabab moo di mbettum wura maadiyu. Seexu daan Jolof mook bara jàmbaar ja, di waaree ka yeete ngir yaatal diine. Lam tooro Samba koo toog tubaab yi songuura maadiyu kër imaamul maadiyu, addu kalpe jur ga ñoññaltel jigéen ña, salfaane téere ya, sànni ca dex ga, naan warool nanoo xàmmee armeelu maadiyu. Seen jëf yu ñaaw ya tabbi ci noppi Seexu. Mu woo bara, woo Hamdan Haafaz, woolu Ibra Penda, dajale waa kër maadiyu. Ñu fanaane bind ka siñe leetar, xëy tasaare leen ci kàngamu yoon wi. Gawar ba jëm Kajoor yendoo daw fanaane ko, romb gadd weesu ndaaye, dëgmal kër Amari Ngoone. Ndax yegg si naa kër Amari Ngoone? Gawar baa ngay laajte. Ahlan wa sahlan, fii mooy kër Amari Ngoone. Mu jàng leetar ba, Seexu nuyoo, saraal ko tooñ ga, leeralal ko ñawteef ya. Makan moo di rakk Amari Ngoone woo képp ku dim ndongo, dajale njaboot gi. Seexu, sama sëriñ yónnee na wooma, dama war a gàddaay taxawu ji diine. Balaa jantu soo dinaa sori lool Canaba, te it xaw ma kañ laa fiy delsi. Mo ndax deeti naa fi delsi. Moo tax jigéen ñi maa ngi leen di ñaanal ngeen dellu kër ya ànd ak njaboot gi. Yéen ndongo yi, diisoo leen ak waajur yi, seeti yeneeni daara. Yàlla def na réew mi yaana. Makan yóbbul Moor Sekk kër Sëriñ Tawa. Taala góor góorlul, dénk naa la Yàlla. Daawur yaag ma joojo waaj leen ñu wuy ju Seexu. Xanaa bëgg nunoo xam na la góor gi waaji. Kaal ak Samba Sembe la wàcce muur kanam ga. Dellu ca naari gànnaar yo, ñooñu ñoo di ay maamam. Dalli bot la sol keroog, booleeg tubayu espais, gaddu fital guy melax tey joxañ asamaan si. Amari Ngoone xaatim jéggi dëgmal naaru góor wa. Mag ak ndaw ñépp ne cel, xol yay jooyoo naan Yàlla aaral ñu ba dellu sil ñu Amari Ngoone. Te na ba weet xëy gentu tuutee fa yandu. Soxna Aram Congaan jëmb ak ab satu aw yoonu jandeer tey ñaanal góor gi. Soxna Aminata Mbuub dellu Ndar këri maamam. Ñii ñoo di waa kër Amari Ngoone. Mani daa mel ni góor gi soreetul Seexu. Ay soldaara ko teeru, ànd ak moom te Seexu. Déglul ma wax la ni Amari Ngoone nuyoo Seexu. Dibi jëla sànni naan kii taxulaa jóg. Tàggoog metal ga ñañ la di foy foy, summi bot ya def tànki neen tey ji wor ma. Sar sa daw si naan tey ji Seexu am na gan. Waaw, kii ku mu doon wala boog fu mu jóge? Moonu gën a xam mbaa moonu gën a gëm Seexu. Amari Ngoone jub Seexu, sukkuraam wuti Seexu. Ñii di jooyoo, ñii di sabbaal. Sordaal sa waaru. Mu téye loxol Seexu, foon ko biir ak biti. Ëskay Ahmadu Ndaak, déglul la Seexu addu. Yaa bari worma, yaay borom taraanga. Waxuma la yow wala say doom ba say sët dootuñu tàggoog taraam. Mu mel ni mu ne soldaar si tasaaroo. Seexu woo waa kër Maadiyu. Amari Ngoone nuyoo, saa fonteeg waa kër Maadiyu, Ibra Penda ak Bara jàmbaar ja, Hamdan Hafiz ak Jibril Maadiyook Saada Maadiyu. Timis jot, Hamdan jiite dellu jàng, Hamdan jiite jàng Faatiha, woo yonen tollanti baaxe xeet wi li di taxawaayu borom kër ci biir njaboot gi. Ñu sëlmal ñaan wër mbalaanu wasifa sang bi di riir ngir màggal buur Yàlla. Gee jot, Hamdan jiite dellu jàng Faatiha, woo yonen tollanti baaxeeti xeet wi, njëkki aji sangu teg ci borom mantu ni ki fanaanee julli jugal te woote. Guddi xaaj Seexu weet ak Amari Ngoone, ñu waxtaane xeex bi, waxtaane baatin.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.